La nga xam ne moom la décidé woon du ko def. Ba tey dañuy des ci li nga xam ne moo di Vox Populi. Ki nga xam ne moo di Serigne Seydi Djamil, moom moomee nga xam ne moom day nekk ci wàllum politique te faree fee ca Yëmbal, moomee bokkee ci Yewwi Askan Wi. Naam nag Yewwi Askan Wi la bokkoon, waaye nag ki nga xam ne moo di Bara Gaye nekkoon maire sortant fi nga xam ne moo ca Yëmbal. Bu ñu xoolee ci Seydi Djamil, moom mi nga xam ne daa bokkoon sa Yewwi Askan, la mu waxoon du leen lu dul ne Bara Gaye mënul yor fi nga xam ne moo di Yëmbal, nañ ko jox Amadou Hott, moom mi nga xam ne moo ca fare sa Benno Bokk Yaakaar. Looloo tax daal bu ñu xoolee ci Seydi Djamil ñëw na si lam ca wax du leen lu dul ne profil pour la mairie de Yeumbeul, il faut quelqu'un qui a le carnet d'adresse de Amadou Hott, il n'est pas l'égal de Bara Gaye. Jàppale ne daal bu ñu dégloo kàddu sëñ bi si boppam, la mu wax mooy jàppale ne bu ñuy xool dëgg-dëgg si Bara Gaye ak Amadou Hott, jàppale ne ñoom ñaar wute nañ. Naam nag ki nga xam ne moo di sëriñ bi ba mu waxee loolu, ki nga xam ne moo di Ousmane Gueye moom it yëkkati na ay kàddu. Lam ca wax du leen lu dul ne bu nekkee ne sëñ bi day jiiñ ne ki nga xam ne moo di Bara Gaye, naam tey moo ngi PDS, suba moo ngi PUR, ginnaaw suba moo ngi Yewwi Askan Wi. Ousmane Gueye moom tontul na ki nga xam ne moo di Bara Gaye. Lam ca wax nag du leen lu dul ne Seydi Djamil, bu nekkee ne da nga bokk Yewwi Askan Wi te nag ki nga xam ne moo di Bara Gaye dafa bokk Yewwi Askan Wi, bëggoo ko nga wax ñu ko. Naam xam nañ sa problème, sa problème nekkul ki nga xam ne moo di Bara Gaye, sa problème du leen lu dul ne Serigne Moustapha Sy bi nga xam ne dafa bokk Yewwi Askan Wi tey ñi ñaar ñooñee bokk leen principe, loolu moo la metti. Ñu jël beneen yéenekaay wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Kapo jox ñu beneen rek ñu wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Walf Quotidien, Walf Quotidien lam ca andi du lenn lu dul ne jeu de ruse du pouvoir, Yewwi ligoté. Bu ñu xoolee si ki nga xam ne moo di Jean Charles Biagui, moom lam ca wax du lenn lu dul ne s'opposer à l'opposition n'a aucun sens. Lam ca wax daal du lenn lu dul ne nee na bu nekkee ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo nekk ci mouvement présidentiel, te tey bu ñu xool day mel ni ñoom ñooñee ñoo nekk ci li nga xam ne moo di opposition. Loolu tax ki nga xam ne moo di Jean Charles Biagui, moom mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci politique bi, dal na ci ñi nga xam ne moo di ñi fare ci pouvoir ba. Lam leen wax du leen lu dul ne s'opposer à l'opposition n'a aucun sens. Bu baaxee ñu jox ñu beneen yéenekaay ñu wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Kapo jox ñu beneen rek ñu wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Ba tey boo yembagul, ba tey bu baaxee rek mu jox ñu ko ñu wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Xam naa ne Kapo après ngeen jox ko café. Jërëjëf Kapo, xam naa ne dinañ la jox café, waaye dañuy ñëw si li nga xam ne moo di bés bi. Bés bi moom it lam ca ñëw du leen lu dul ne jamono ji coow li nga xam ne moo nekk di dox si li nga xam ne moo di Californie, moom mi nga xam ne daal jamono ji njiitum réew mi da ko dalaloon fee nga xam ne moo ca France. Jàppale ne daal bés bi moom it ñëw na, lam ca wax mooy immersion dans l'univers influenceur et des insulteurs. Jamono gi daal bu ñu xoolee dëgg-dëgg si réew mi, dafa am ñu ñaan moo di ay influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk si TikTok bi, ñoo nekk si Instagram bi. Jàppale ne jamono gi daal ñoom ñoo yor buzz bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee mooy insulteurs yi nga xam ne daal jamono ji mën nañu wax ne Sénégal pour tekki fii la ca gën a yomb du leen lu dul ne saaga borom xaalis, bul saaga nag pauvre, ndax da ngay nekk ay jafe-jafe. Ba tey dañ fay des. Kapo jëlal sa temps ñu des ci bés bi. Naam nag lam ci andi du leen lu dul ne le buzz pour le beurre. Bu ñu waxee daal jàppale ne daal buzz bi si boppam am na leneen lu mu jur lu dul beurre. Beurre googee buñ ko xoolee daal, bu ñu ñëwee si Diaw Ketchup, naam nag ñëpp xam nañ ko, moom moomee nga xam ne tey mën nañ koo tuddee ab influenceur. Lam ci wax du leen lu dul ne mën nga nekk ab influenceur mais mënoo nekk ab saagakat. Bu ñu xoolee daal si Diaw Ketchup, moom daal moo ngi mere ñi nga xam ne daal jamono gi dañuy woowe seen bopp ay influenceur ba pare nekk si li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi di saaga. Bu ñu xoolee ba tey li nga xam ne daal mën nañ ko wax mooy si influenceur yi si boppam, jàppal ne moom nga nekk journaliste wala nga doon influenceur, jàppal ne influenceur yi si boppam ñoo la njëkk a tekki. Naam borom entreprise yi wala tey ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor koom-koom yi, ñu bëgg di jël pour ñu leen di defal seeni publicité du leen lu dul ne mooy influenceurs yi. Ba tey ñu des si bés bi. Naam nag xam ngeen ne Coupe d'Afrique bi biñ ko gagné booba ak tey moo ngi wër si dëkk yi, waaye jàppale ne tey daal fa mu jëm du fenn fu dul ne Sédhiou, dëkku ki nga xam ne moo di Sadio Mané wala nag Bambali. Waaye nag bu ñu waxee Sédhiou, am na keneen koo xam ne moo fa nekk, du kenn ko dul ne. Ba tey dañuy des si bés bi, moo di Papiss Cissé, moom moomee moom la ñu tuddee li nga xam ne moo di stade bi nga xam ne moo di Sédhiou. Jërëjëf. Bu baaxee muy mu jox ñu beneen yéenekaay ñu wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Bu baaxee Kapo rek mën nga ñoo jox beneen yéenekaay ñu wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Xam naa ne Kapo moom après foog ngeen jox ko café. Xaw ma café Touba lay doon, xaw ma Nescafé. Dégg naa nag Nescafé dafa seer léegi, bi doon jër 5 moo ngi jar 10 dërëm. Kapo bu baaxee mu jox ñu beneen. Ba tey ñu jël Record.
Tàggat yaram la ñu ñëw. Tàggat yaram tey, kañ sa seetlu du kenn ku dul ne naam ba muy tàmbali ñu bëri xalaboon nañ ko, ba muy tàmbali ñu bëri dañ koo critiqué woon, waaye jàppale ne Saliou Ciss jamono gi daal couloir ba mu ne moom moo fay patron. Saliou Ciss nag moom mooy nga xam ne mooy défenseur Lions yi, jàppale ne daal lam ci wax du leen lu dul ne j'ai beaucoup d'offres pour la prochaine saison. Naam équipe am ba nga xam ne moo nekk ca France dafa wàcc jamono gi, waaye Saliou Ciss ak li nga xam ne moom la wane ci Coupe d'Afrique bi, lam ca wax du leen lu dul ne jàppale ne jamono gi daal Saliou Ciss ne bëri na équipe yoo xam ne bëgg nañ ko fi nga xam ne moo di à l'extérieur. Trophée tour bi nga xam ne moom lañ doon wax Sadio Mané, naam fu ñu sargalee Papiss Cissé, moom moomee war nañ koo sargal Sadio Mané. Jàppale ne daal jamono gi tey moom mën nañ xaar li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi nga xam ne buñ ne dañoo libéré Sénégal, moom moomee moo dóorin penalty bi nga xam ne moo tax askan wi yeewi. Jàppale ne daal tey trophée googee dina ñëw fi nga xam ne moo ca Bambali. Ligue des Nations, mën nañu wax ne tey match bu rëy moo war a dox ci li nga xam ne moo di Allemagne ak Italie. Le Record loolu la andi. Bu baaxee ñu jëlaat beneen yéenekaay, xam naa ne tàggat yaram lay doon ba tey. Rewmi Quotidien moom nag la mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne le futur salaire de Mané a fuité. Jàppale ne daal jamono gi daal mën nañ wax ne Mané, Sadio Mané, koom-koom wala xaalis bi nga xam ne moom lañ ko war a fay jamono gi daal fuité na, moo ngi toll si li nga xam ne moo di 13 milliards. Ba tey mercato, ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly, doon ki nga xam ne moo di défenseur Sénégal bi nga xam ne moom kenn dootu ko naatable. Jàppale ne jamono gi te mu nekk fee ca Naples, bëri na équipe yoo xam ne jamono gi daal dañ ko soxla. Ba tey dañuy des ci Rewmi Quotidien. Ñëpp xam nañ ne Casa Sport moom moo gagné li nga xam ne moom moo nekk champion Sénégal. Waaye nag bu ñu xoolee si li nga xam ne moom lañ doon joxe maanaam trophée ba, ginnaaw gi nga xam ne Casa ak Guédiawaye ñoo doon daje fee nga xam ne mooy sa Ziguinchor. Bu ñu xoolee njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne moo di maire Ziguinchor, moom mooy dañ koo zappé. Loolu tax daal jàppale ne Casa Sports moo ngi andi ay explication. Jërëjëf, loolu moo gënoon fës si li nga xam ne.
Mais xam nga man lan moo ma ci gën a neex? Milliards yi may dégg.
Nee naa la réew mi.
Waa duma dem changer dooni footballeur.
Nee naa la réew mi.
Footballeur wala nga wuti jëkkër bi.
Ñun daal en tout cas daal li mu la mën a wax, bu nekkee ne ay célibataire ngeen, dem leen wuti ji li nga xam ne moo di footballeur.
Ah mba.
Waaw, footballeur.
Wuti.
Wuti, ah, wuti leen ko koom-koom la.
Wuti lan? Wuti ko jëkkër wala?
Jëkkër. Bu nekkee da nga am rakk bu ndaw boo xam ne jamono gii wóor na la mën na football.
Ah. Téema dem wax sama rakk mu football yi rek. Gënu
Jëndal ko bal, wutal koy maillot yu bëri.
Mu commencé.
Yii foog mu tàmbali sax wala yéen au moins. Non, football bi dafa dox, saaga bi dafa dox.
Ah.
Xam naa ne dina ñëw yaatal ko après. Réew mi moom dégg naa si benn kilifa ne dafa bëgg a saaga waaye bëggul saaga pauvre.
Baadu.
Boo saagee millionnaire
Da ngay xool fi gën a dal fii indi ko.
Da ngay saaga njiitum réew mi, tey nga toog ak njiitum réew mi di def ak moom.
Comme ni ko benn xët waxee rek. Buzz pour le beurre.
De xam naa dinañ si ñëw loolu, ñëw ko wax, bët set moo ko wax.
Kon dañuy daal di dem dellu régie rek.
Jërëjëf, ñu ñëw gën a yaatal li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee.
Faram fàcce.
Kafe naan na leen ko kafe, maa gëj a def ci kafe ngi réew mi.